Ramadan, weeru koor ñëwaat na. Ramadan, weeru koor yegsi na. Ramadan, weeru koor ñëwaat na. Ramadan.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin wa imaanin ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, noo ngi sant sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koo baaxoo di amal ci weeru koor, di ñaan Yàlla mu bokk nu defal ndimbalam ak tawfiqam. Fi zilaali aaya, ci suufu keppaaru jenn laaya wala laaya joo xam ne bala ñu ko bàyyi daa daanu. Tey jii noo ngi ñëwaat ba léegi génn guñ Baqara, fi Yàlla subhanahu wa taala di waxe naan bind gi ma bind juróom-ñaari téeg yi leen féete kaw tiim leen, bind gi ma bind juróom-ñaari suuf yi, guddi wuutante gi muy wuutanteeg bëccëg, nga xam ne bu fi guddi nekkul bëccëg wuutu ko fi, bu fi bëccëg nekkut guddi wuutu ko fi, lii di dem lii di ñëw. Gaal yi nga xam ne day daw ci biir géej ci loo xam ne day jariñ nit ñi, moo xam ña gëm Yàlla lañ, moo xam ña gëmul Yàlla lañ. Gaal yi nga xam ne mi ngi daw ci biir géej yi di indi ay conteneur, ay doomi aadama di ca jariñu. Li Yàlla sama Borom di wàcce mu bàyyi ko ci kaw asamaan si di am ndox mu cay dundal suuf si ginnaaw boo xamee ne dee na. Li Yàlla tas mu tasaaroo muy ay xeeti daaba yoo xam ne bokkuñu, lee di mbaam, lee di aw fas, lee di barkeel, lee di gëléem, ndax lépp loo xam ne daaba la rek mooy maa yaddibu ala wajhil ard, lu muy aslu ci baat bi, lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf si di daaba, tas gi ko Yàlla saa Borom tas, nga xam dëkk bu nekk ak ya fa gën a siiw, dëkk yoo xam ne gileem lañ gën a siiwee, dëkk yoo xam ne rab ya fa nekk wala daaba ya fa nekk sax day mel ne amul yeneen dëkk, Borom bi tasaare ko ci àddina bi. Ni ngelaw li di wuutee, léeg-léeg jaas, léeg-léeg ngelawul ndeemeex, léeg-léeg ngelaw loo xam ne mbooye lay doon, ay xeeti ngelaw yu bari yu bokkut, Borom bi di ko soppi nu mu ko neexee. Niir yi nga xam ne Borom bi da koo tàggat mu nekk ci diggante asamaan suuf, nga xam ne laalut asamaan sax, waaye ñëwut ba tiim nu di nu tiitloo, xam ne boo yéegoon ci ak fafal naaw da ngay gis ne niir yi ci sa suuf la nekk. Borom bi nee na foofu day ay kiimtaan yu rëy rëy ñu ngi fii ci ñi nga xam ne am nañ xel. Allahu akbar. Kon baraa na koo xam ne jàpp nga ne am nam xel, waaye fekk xelluwut. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaar wal fulki allati tajri fi lbaxr bima yanfau nnaas wa ma anzala allahu min alsamai min main fa axya bihi al arda bacda mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyaaxi wassaxaabi almusaxari bayna alsamaai wal ardi la ayatin li qawmi yaqiluun. Bokki jullit yi, ñi am xel di xellu la Yàlla sa Boroom di waxal fii. Ñooñu ñoo ñi nga xam ne duñu bokkaale ak Yàlla, ndax saa yu ñu xamee ne juróom-ñaari téeg yii nu tiim, juróom-ñaari asamaaw yi ñu tiim, juróom-ñaari suuf yi, kenn ko bind. Kooku itam mooy soppaxndiku ci lim bind lépp, di indi guddi Ak lëndamaayam di indi guddi, ak dalaayam di indi guddi, ak am péexam di indi bëccëg ak yëngu ba ca nekk ci biir, leeraayam, tàggat ay gaal ci kaw am ndox. Boo jëloon ab puso tëmbal ko, mu ne con ndax jàll, lu yenu ay toni ton di daw ca biir, te lépp doon luy jariñ doomi aadama yi. Am loo xam ne mënta jaar sax ci ay fafal naaw, waaye day jaar ci ndox mi ñëw, ay conteneur yu mag. Borom bi itam di wàcce nawet bu jot ndox muy bàyyi ko ci asamaan, di wàcc ci ay dëkk yoo xam dañ ko aajo woon lool ba xawoon caa naagu. Borom bi bett leen ak xéewalam googu, ñoom ñëpp ànd ak mbégte. Waaye yemu ci dundal gàtt ya, jur ga ci ñax ma nga xam ne moom lay saxal. Noonu li nga xam ne da koo tasaare ci àddina bi ci ay xeeti daaba, xar maa nga nale ak xeeti xar yi, mbaam maa nga ne, fas waa nga ne, barkeel la nga ne, nag ma nga nale, gëléem ma nga nale, ak yeneen yoo xam ne du ma ko tudd. Jur gi rek daanaka juróom-ñett am na ci. Thamaniyata azwaaj, xar mu góor, xar mu jigéen, bay wu góor, bay wu jigéen, nag wu góor, nag wu jigéen, gëléem gu góor, gëléem gu jigéen, mu juróom-ñett. Thamaniyata azwaaj. Mu gën koo leeral ca suratul An'am. Lépp di daaba. Léeg-léeg mu ngelaw, ngelaw loo xam day neex, sedd xol lool. Léeg-léeg ngelaw, ngelaw loo xam ne sax jiit yeeg yëpp dañuy génn, ndax na ngelaw la bindoo. Ngelaw loo xam day tàng jër, waaye baax lool ci gàncax gi ci mujjug nawet. Borom bi nee na yemuma ci yooyu, wan leen ne ñi am xel dañ ci gis ay kiimtaan, waaye niir yi nga xam dama koo tàggat ci diggante asamaan ak suuf, moom itam nga xam ne ay xiin lay def. Yàlla saa bu bëggee taw rek, ndeysaan, nga gis niir yi di xool ci sa bët. Alam tara anna Allaha yusji saxaaba, gis aw niir woo xam ne ma nga nekk ci wet gële di xaw a nuroog ku tiim kenn, mbaa di nuroog gëléem gu goor, mbaa muy nuroog yu bari yoo xam ne daal la koy jox. Nga gis ko muy dox ndànk, yusji saxaaba, borom bi di ko màng muy dem ndànk ndànk. Weneen jóge fële ca penku ba, wala jóge fële ca Saalum, wala jóge fële ca, ñuy ñëw ndànk, borom bi boole leen, dajale leen, mu def aw xiin wu mag. Ni tuuti mu daal di sàqi, ni tuuti taw ba daal di tàmbalee génn. Fa taral wadaxa yaxruju min xilaali. Allahu akbar. Borom bi subhanahu wa taala nee na lii day, su fekkoon ne am ngeen xel tey jëfandikoo seen xel yi, da ngeen xam ne kiimaan gu rëy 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 moo ci nekk. Du lépp, waaye boo ci jël ci lépp rek, boo jëloon asamaan ni ko Yàlla binde, suuf ni ko Yàlla binde, guddi mooy lan, nan lay ñëwee ak nan lay demee, bëccëg gi nan lay ñëwee ak nu muy demee, gaal yi ñay liggéey ca géej ya, gaal yi ña nekk ci biir ndox ma di fa fanaan di yeewu, lan lay jariñ doomi aadama yi moo ñoom gaal yooyu, ak kan moo leen yénkeewal ñu mën a liggéey lu mel ne ay gaal, kan moo leen jox fiitu sax ñu mën dugg ci biir géej gi, ak li sa borom di wàcc ci ndox ba àddina sosoog léegi, lan la ci Yàlla génne ci xeetu gàncax, kenn xamu nu mu toll, nit ñi di ko dunde. Li mu tas ci àddina bi ci ay xeeti daaba yi doomi aadama di ko lekk, yi mu tàggat ko, yi tàggatu ko, yi nekk ay rab yoo xam ne boo gisee da ngay daw, yii di lekk ay doomi aadama di dunde aw yàpp, moo xam doomu aadama, xam dul yàpp, lu dul doomu aadama la. Noonu ngelaw yi ak seeni xeet, xoolal niir yi ba tey ak xiin yaa ngay cay bàyyi ko yépp. Foofii day borom bi nee na ay kiimtaan yu rëy ndeysaan nekk na fi ci ñi nga xam dañoo am xel. Waaye nag ànd ak loolu am na ci nit ñi ñoo xam ne lam doon tere ca njëlbéen gu Baqara naan fala taj'alu lillahi andaada wa antum taalamun, nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne wut nañ ñoom, sàkkal nañ seen bopp ay ndend, bëgg yooya ndend, bëgg gu xóot gu kawe bam gën a rëy sax ni ñi bëgg Yàlla. Ba yooyaa leen di yëngal, mooy tax seen rokoñ génn, Yooyu laan di jëme fo daanaka rek foog kenn xamut. Wa min annaas, du ñëpp nag, waaye am na ci nit ñi, man yattaxidu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka xubbillah. Borom bi seedal ñi gëm Yàlla ne ñoom day foo leen fekk seen ngëm mooy gën a dëgër, nañuy bëgg Yàlla mooy gën a dëgër, mooy gën a tar ña nga xam ne dañuy bokkaale ak seen borom Yàlla subhanahu wa taala. Walladina amanu ashaddu xubban lillah. Mu ne cay bu fekkoon ne yow Muhammad alayhi salatu wasalaam, wala yow mii di dégg, yaa ngay gis ëllëg ña tooñoon bokkaale woon Yàlla, buñ gisee mbugalum Yàlla ma, danañ xam xel ne ndekete kàttan lépp Yàllaa ko moom. Buñ gisee sawara ak nam bindoo, 70,000 nos, nos gu nekk 70,000 malaaka jàpp ci, muy 4 milliards jëm kaw, ñu koy ñoddi muy ñëw. Keroog la ñuy xam ne kàttan day ndekete Yàlla rek ko am. Walaw yara alladina zalamu id yarawna al adaba anna al quwwata lillahi jamia. Keroog la ñuy xam ne Yàlla ku tar mbugal la, wa anna Allaha shadidul adab. Te mbugalam moomu kat ñam ko tëkkoo mooy ñi nga xam ne dañ koy bokkaale, ñi nga xam ne dañ ko wutal ay ndend, ñi muy dundal ñuy sant keneen, ñi muy màndal ñuy sant keneen, ñi mu wutal fuñ dëkk muy suuf, wutal leen mbaar mu leen ti muy asamaan, wutal leen ab jant, wutal leen ay yu dul jeex, ba noppi ñu gën a yëg ko dul moom, ñu gën a yëg keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, gën a bàyyi xel keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñee borom bi neen ëllëg yawmal qiyaam buñ janloo ak mbugalum Yàlla ma, danañ xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moo amee kattan. Mbokk jullit yi, foofu ab taxawkaay la. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.